Su kay na sànq maa ngi la koy wax, parlementaire bi di Tahirou Sarr, moom nag dafa daal di samp laaj ci xeexam bi nga xamante ne nii daanaka rek ba ñu xamee ràññale ko ba tey ci loolu la nekk, mosu ci jóg. Moo tax mu daal di def ab question écrite jëmale ko nag ci ministre de l'Intérieur muy Jean-Baptiste Tine, jëm nag ci ampleur beeg inquiétude bi mu am jëm ci mendicité bi fii ci biir Ndakaaru. Ñu nemmeeku nag jamono ji gars yi dañ fi gën a bëri ci yenn arrêt yeeg yi ni mel. Foo dem ci Ndakaaru rek da nga leen fay fekk, fa la ñuy def lépp loo xamante ne ni rek seeni ay besoin lañ. Te ñi ci ëpp nee nañu ay étranger lañ, nekkuñu dëkk ci biir réew mi. Ñu seetlu ci nag ne ay nationalité yoo xam ne daanaka rek Niger, Guinée wala Mali la ñuy faral di jóge. Moo tax nag muy sàkku nag ci ministre bi mu tontu ci laajam yi nga xamante ne ni laaj na ko, jëm nag ci ay mesures yoo xamante ne ni war na ko jël jëm ci mbir yi nga xam ne daal jamono ji bëri na fii ci biir Ndakaaru, même su fekkee ni sax temps yële si ginnaaw commencé woon nañu di ci def ay jéego, waaye daal dafa mel ni gars yi dañu dellu siwaat. Fu ci mel ni Niger nag, Omar Bun Xataab, ñoom moom fexe nañ ba seen dëkk ba moom dañ fay interdire képp ko xam ne rek da nga fay wër di yalwaan wala ngay dem ci yenn place publique yi di ko fa defee. Moo waral gars yi ci ëpp dañuy ñëw fii ci biir réew mi, fii ci Ndakaaru. Yamuñu rek ci yalwaan, waaye dañ koy def seen barabu liggéey, seen barab boo xamante ne ni maanaam seen lépp fa lañ koy defee. Voilà.
Waaw, di Wax ni rek ñaan jàmm rek.
Ma bàyyi de yow.
Am na li naan ay du yom ci bopp borom. Mun na am ñoom dëkk yéen jóge bu neexoon du ñëw fii. Loolu tax des fois ki nga dendal ñaanal rek mu am jàmm, jàmmam mooy sa jàmm, parce que boo xoolee Niger, contexte bi mu ne Mali ak yi réew yu bari ci contexte yooyu mooy favoriser ay nit gàddaay jóge fa, gàddu seen njaboot wala ñu gàddu ay xale ñëw di leen indi. Mun na am fan nekkoon bu neexoon loolu du am. Léegi nag man yelwaan dama jàpp lu naq day jëli ci àddina la, parce que bu nee nan saraxe rek kon yelwaan day am. Mais mun naa nangu ab sénégalais man di yelwaan, man mun naa ko nangu, sénégalais boo xam ne amul doole, doon suñu doomu réew, Yàlla nattoo ko ko, ñu ne ah kii de mi ngi tàllal, dañ ko war a dimbali. Man loolu mun naa ko comprendre, mais mënuma comprendre nit jóge bitim réew ñëw wàcc ci réew ne damay yelwaan si. Maanaam objectif am ñëwul pour jaay, ñëwul pour jënd, ñëwul pour tabax, ñëwul pour def dara, mais ñëw ne damay yelwaan si. Loolu moom lu nu war a arrêté la. Arrêté bi nag du lenn lu dul fexe ba delloowaat leen fu ñu jóge, parce que ñun dañ ne ay panafricain lan. Tahirou Sarr ne am nationaliste la. Xam ne Tahirou Sarr bu dee wax da ngay foog ni moo gars yi fi ne ñoo bokk fi ñuy doxee, alors que gars yi nekkuñu fi mu nekk. Moom ab nationaliste la. Waxu ko parce que dafa bañ yelwaan, mais da ko wax parce que dafa bañ gan, parce que nationaliste du bëgg gan. Loolu tax des fois booy sew-sew bi nekk ci demande Tahirou Sarr, parce que loolu kenn rafetlu ko, mais moom gis-gis bi mu ci amee du gis-gisu ni kii day yelwaan. Moom dama jàpp ni dafa am gis-gisu gan, parce que moom njëkkewul ci yelwaankat yi, peese na ñi ñëw di jaay, peese na ñëw di nit ñi, gars yi na ko déedéet, ñun mun ñu woote panafricanisme, woote le patriotisme africain ba pare ñëw di bedd ñeneen. Léegi nag ñii di yelwaan, loolu ministre de l'Intérieur yàgg na ci nguur gu ñëw bay ci ay waaram, mais boo leen dàqee bu foog ni jóge nañ fi, ñoom dañuy ñëwaat. Mais bu weesu woon sax ci yelwaan, xëy yelwaane bu gont, bu ngonee nga gont yelwaan yi dem sa yoon. Mais comme li nga wax mooy li ci gën a dangereux, benn source d'insécurité la. Beneen bi mu ci gën a métti mooy mag mi yelwaan. Man sama yoon nekkul ci mag mi yelwaan, dama koy sarax wala mu romb ko. Mais fi xale war a tollee ci jàng wala ñu tàggat ko, mais da ngay gis ni exploiter les enfants, man loolu moo ma ci gën a métti. Xale bu xamul dara romb nga ni ko demal ci kee, demal ci kee, maanaam yaa ngi tàmmal xale bi loo xam ne tey jii loolu bu ko màggalee musiba lay doon ci moom. Te pourtant tegu ko boppam, mais mag mi moo ko war a teg. Mag moom nag di exploiter xale, yoon daa am lu mu ci wax, kooku dañ ko war a yëkkati delloo ko réewam wala ñu teg ko ay daan. Yow mag mi yelwaan na sa yelwaan, mais xale bi waroo ko jël di ko exploiter. Des fois nga ni xale yi sax est-ce que seeni doom lan? Léegi ak situation bi ñuy teg xale yi, maanaam tey pont Kër Massar bi ma gën a miin, boo fa demee tey ji day mel ne ab wanag, maanaam fa la ñuy gaanuwaay, fa la ñuy toggee, fa la ñuy liwee, te loolu jaaduwul, te loolu waruñu ci xaar le ministre de l'Intérieur. Loolu tax des fois mos naa ko fi wax, ñu bari foog ni damay dingan maire bi, du dingan maire bi. Mënuma comprendre ay sénégalais yi ambulant nga ne duñ fi taxaw, jamono jooju nga bàyyi ay doxandéem yi jóge bitim réew mën a nekk ci suufu pont boo xam ne féexlukaay la waroon doon ak noppalukaay, ñu xëy Soppi ko ab waañ wala ñu soppi ko ak wanag, nga bëgg leen di fa bàyyi. Pour man, balaa ñu egg ci ministre de l'intérieur, ñi ñu dénk maire yi te ñu yor collectivité territoriales yi, gox ya leen dénk, ñoom ñoo war a taxaw ci loolu. Après ministre de l'intérieur fekk leen ci, parce que ministre bi aussi mënul nekk fépp. Bu dee maire Kër Massar lay xaw ci suufu pont ba, pour man waruñu ci xaar le ministre de l'intérieur. Pour man maire yi ñoo war a jouer seen rôle, bàyyi seen waar ci côté bu mel noonu. Doonul daal lu rafet te jekkul, waaye li ci war kilifa yi dinañ ko defee. Lu naqadee dindi la nag. Waaw.
Sooy bu Tahirou mi ngi laaj ministre bi mesures yi ñu mën a jël ba régler conditions yi nga xamante ne nii ressortissants yi dañ koy duggee fii ci biir réew mi, rawatina nag ñi ñëw ci Sénégal di fi yalwaan.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa beneen yoon bu ngeen defeti introduction rek yaag ndeyaar ngeen di ñu sóoraale ñun kaw kaw yeeg sama yaay ma ci dëkk bi tuddee gut. Xam nga boo ne parlementaire bii li mu wax du ñu xam kuy parlementaire, da ngay tudd Tahirou Sarr député ñu xam. Ndax man bi nga këyee ni parlementaire xaw ma li ngay wax, mais ci Omar laa xamee ni Tahirou Sarr ngay wax. Incha Allah nga ñu bàyyi xel rek, ndax sax dama am ay kaw-kaw yu ne sama ginnaaw te nee nañ dañuy bëgg yi fi di leer. Diop, xam nañ nag tubaab yi nga jàng la, macha Allah, nit ku kii nga tabarkalla. Diop, xam nga Tahirou ma jigéen bëggoon naa nag mu ràññeel leen ma, wala ndax li ngay indi ràññeel leen a xeeti yalwaan, ndax donga yi lay wax wala ñu Omar doon wax ñi jóge ci dëkk baak dëkk, wala exemple man mi néew doole dëkk, ah ñi jóge bitim réew.
Di dugg si biir réew.
D'accord, waaw. Xam nga loolu moom maa ngi ci sax def chronique dimanche di ci wax ay leeral ci sama gis-gis ci Ousmane Sonko bi mu waxee mbirum yalwaan ak yooyu. Xam nga yalwaan yi dafa bari ay façon yu am ci biir dëkk bi te mënoo leen a xàjjatle. Ndax Tahirou moom nationaliste moom mii dafa war a xam ni député am na ñu jóge bitim réew di yalwaan si fii, waaye la ñuy booleeg yalwaan yi moo tax doo leen mën a bugg génn. Ndax nit ku jóge bitim réew ñëw ni déjj daara ci dëkk bi, ay goneem di yalwaan, doo leen mën a buub noonu yóbboo ci noonu. Waaye dafa am ay yeneen nit yu jóge bitim réew di ñëw ngir yalwaan képp tax leen a jóg, mooy ñu Omar di wax.
Ñi nekk ci mbedd yeeg yooyu.
Waaw, te sax dafa sori, waaye boo puusoon fii pont bi ñuy wax pont El Malick bi, ca kanamam am na ñu fa daan nekk. Bi pont bi ñëwee la ñooña dem, mais ñooña dañ daan booleeg di fa laab seeni gone, di fa defee yëpp daanaka. Bu guddigee sax guddee da ngay gis ni sax fa la ñuy fanaan ak yëpp. Nga xam ne loolu dafa gënoon a am kii. Yooyu yëpp nag wax dëgg Yàlla ku bëgg a defar am réew dana metti nag. Maanaam génn leen bu leen yalwaan moom metti na cim réew. Ndax ki ñëw di yalwaan si, su amoon doole day ñëw liggéey si. Mais dafa am yaakaar parce que Sénégal pays de la teranga la ñu wax, ñu ñëw di yalwaan si, mais ni ñu koy defee moo xaw a doy waar. Ndax ñi yalwaan tey am na ci ñoo xam ne man gisoon naa ci ñooñ ci Assane mii xam na li may wax, ndax defoon naa ci tem muy yalwaan mi ci réew mi. Ci la Assane doon waxee ne am na ci ñu yalwaan ñoo xam ni booba ña nga woon ci Soppi FM 2015 la su ma juumul, mu ni boo demee ca seen néeg ya bu ñu nee la toogal boo sàggantu doo toog.
Dëgg la.
Waaw, li ñuy gagné par jour mënoo ko kii. Oustaz Alioune Sall nettale woon na ci benn waay boo xam ne nee na dafa àndoon ak moom di ko yóbbaale. Nee na mu dem ba am xabaar ne waa ji mu yóbbaale taax mi mu romb waa ji am na ca moom ca am ca dëkk ba mu nekk.
Dëgg la.
Te day yalwaan. Maanaam yalwaan mi li doy waar mooy ñëw di yalwaan di am ba pare di fanaan ci mbedd mi. Mais bu fekkoon ni dañuy ñëw ñoom di yalwaan, te bu ñu yalwaanee ba pare am na fu ñu dëkk, du ñu am ak benn problème état. Jàpp naa nag xëy na li tax Tahirou di wax anarchie bu mu gis ci dëkk bi la niñ koy defee, waaye jëmmi tàllal loxo yalwaan moom nit du ko bañ. Ndax Yàlla moo ko njëkk a santaane muy génn leen ci seen wërsëg ngeen joxe.
Ngeen joxe.
Bu ñu waxee ne la génneel asaka di nga di ko joxe, dafa am ñu néew doole ñu ne ci dëkk bi ñoo xam ne ba àddunay tukki boo leen jàllaloon àddunay milliard du tax ñu am. Yàlla bind ci seen jën ni ñii duñu am. Ñooñ nag dañ leen a war a dimbali, dañ leen a war a saraxe. Waaye daal bu dee loolu moo tax mu jóg, ànd na ma ak Tahirou ci li mu wax, nañu fexee defaraat yelwaan yi mu am kii. Ndax man Chine ga ma jógee am na yelwaankat, waaye misaal naa ko saa njóogu ci jomet. Buñ la dee yelwaan duñ la sonal, duñ gàddu seen i doom, seen i application la ñuy yor tàllal la ko. Boo amee loo leen di sarax nga scanner sarax leen, soo amee weccet nga jël sarax leen. Te noonu wax dëgg Yàlla melul comme nii ci dëkk bi. Waaw, bu dee ci daara yi nag foofu laa jeexalee, ñu baal ma. Daara yi.
Non, moom waxul waxu daara yi de, Tahirou.
Waaw, man maa ko ci bëgg kii rek. Waaw, bu dee ci daara yi, lu jëm ci daara yi, yalwaan mi mën naa dakk. Ni ko Ousmane Sonko waxee, ñun daa donga daara yi d'accord nañ ci, lépp ci sëriñ daara yi d'accord nañ ci, mooy fexe ba xale bi bañ di dem ci temps bi mu daan yalwaanee ca mbedd ma, mën a taseeg saay-saay, mën a taseeg ku nekk. Waaye day fekk nag état jël dugal loxoom ci yalwaan mi ci daara yi, ba nga xam ni sëriñu daara yi duñ soxla yenn yi ba yalwaan loo gone yi.
Alaaji Tahirou de, question la bu mu samp jëmale ko ci ministre de l'intérieur. Doon na commencé woon nañ nag di jëlee ñenn ñi ci yenn barab yi ñu daan faral di nekk, mais dafa mel ni gars yi dañu dellusiwaat ci biir réew mi.
Dafa laaj ah.
Waaw.
Ndax dafa dégg tontu ba pare di soog a laaj wala nan la demee? Parce que boo seetee yalwaan gi nga xamante ni bi moom la premier ministre doon wax l'autre jour, moo ko njëkk a wax. Tahirou wax na ni yalwaan gi il faut ñu jóg ci. Comprendre, defe naa ni def nañ ci sax kii ba am ay sëriñu daara yoo xamante ni bi sax génn nañ di wax. Ba l'autre jour rek fii Cheikh Bara bi ñuy wax ci yalwaan gi nee na sëriñu daara yi nañ bàyyi bu ñu waxee yalwaan rek ñu defee ne ñoom la. Comprendre ko. Kon defe naa ni loolu kii nañ ko. Wax nga beneen affaire boo xamante ne bi lu am solo, parce que tamit Niger interdit nañ yalwaan ca dëkk ba. Ñii di yalwaan fii dañ leen ko tere ci seen dëkk.
Moo tax ñu ñëw.
Parce que yalwaan bi business la. Ñoom seetaan na seen journal ñu koy wax daan ne nag gouvernement bi jël na ci ay matukaay, kenn dootu fi yalwaan, dañ leen koo tere fa ñu dëkk, dañ leen a tere yalwaan, ñu toxu si fii. Léegi nag yalwaan gi
Ñoom ñi amuñu droit tere yalwaan de. Ndax ñoo dàq yalwaan ñëpp.
non dañ
Suñ président yi ñu bari ñoo dàq yalwaan ñëpp.
Non, mais c'est que xam
Ndax
Non, niñ koy defee.
nga xam nga yalwaan, xam nga yalwaan ma ah kay, ah kay, saraxe nga saraxe nga mënta bañ a te, mais yalwaan mën na dañ.
Waaw, tere ko ci dëkk moom jaaduwut. Mën nga koo nag ni tere naa nii. Soo yalwaanee ba pare demal nga ñibbi. Yalwaan
Waaw, mën na dañ, mais dañ koy defee beneen forme. Kaay ma wax la, gis nga àddina lépp loo gis, xam nga da nga ne Chine bu civilisé la ñuy def, mais mën nañu def, xam nga nit ñi dañuy saraxe,
mooy nan? Waaw. Waaw.
mën nañu organiser sarax si. Tey jii son bu suñu organiser sarax si, ñu xam ni diggante bii, parce que il faut contrôler alal ji aussi tamit, alal ji nga xam ne moom lañ
Sarax.
Koy yor kees moo koy këpp nga xam
sarax. Non, ba banque yor kees day am ñu koy contrôler, day am ñoo xam ñooy contrôler. C'est que par exemple il faut ñu jéem a xalaat, nga xam ne yow tey son bi yow mën nga toog fi nga toog sax, xam nga ni tel quartier bii nga dëkk, xàmme nga numéro bi nga xamante ni fa ngay dugal sa sarax, nga dugal ko fa. Wa ilaa mu am kii boo xam ne mën ngaa dem dugal fa.
Wala asaka yi bu ñëpp doon génne asaka sax.
Léegi alal jooju ñu koy organiser, ñi nga xam ne bi ñoo ko yeyoo, comprendre nga, ñu recenser leen di
Wala asaka yi.
loolu jàkka yi saa li nga wax ni jàkka yi mënoon nañ régler problème bi, mais est-ce que dina egg?
leen ko jox. Mën na am façon boo xam ni mën nañ ko def. Ba non, ah kañ dañuy fexe mu yegg nag, maanaam bu ko defee mu am contrôle, parce que nit ñi dañuy saraxe, nit ñi noo def ñu
Ah, moom ay contrôle daal.
Mais façon bii moom di nekk ci bedd yeeg ci arrêt yi moom doxul.
saraxe. Waaye da nga may déglu rek, da nga may déglu rek. Gis nga ma jigéen, lépp loo gis, parce que tamit ñun nit ñi dañuy dem ci sëriñ si ñu digal la ay sarax, ñu ne saraxe leen lii, saraxe leen lee. Mais loolu boo xamee ni yow boo ko dugalee fii dina mën a dem. Li Omar bi may wax noonu rek pour kii Omar orienté na ci jàkka yeeg yooyu, ñu recensé nit ñi nga xamante ni bi ñoo ngi, maanaam mën na am yeneen liggéey yoo xam ni mën nañ ko liggéey,
Pourtant jàkka yi pour loolu la.
Waay
mën na jariñ. Parce que ma xamale leen, xam nga wax ngeen fi ay nit ñoo xamante bi dañuy yelwaan ba tabax ay mbir.
waaye dëgg la. Am na yalwaan kër yoo xam ñoo la dàq kër.
Non, kaay ma wax la, am na nooy organiser yelwaan gi ma jigéen, mën na nekk loo xamante ni bii mën nga koy def, te bu boobaa day nekk lu tegu ci yoon, maanaam am na ñuy raaxaloo yi dootul am.
Laay waaw, dëgg la. Dañ koy yónnee si dëkk ba.
Comprendre nga? Mais maanaam loolu nag lii idée la rek, wax la, mais am na ay borom xel ak xalaat yoo xamante ni bi sunu borom may na leen ci loolu, mën nañu defar mbir moo xamante ni bi tey mën nañ ko teg ci axe nga xamante ni bi sénégalais yëpp dinay xam. Bu boobaa ñiy saraxe danañ saraxe, ña waroon a jot sarax bi danañ ko jot, kenn du génn ci mbedd.
Mais Alaaji, ñiy toog ci trottoir yi fii nii ba di fi def dëkkuwaay di fi toggeek di
Bu boobaa ñooñu amatuñ seen raison nekk fi.
Non, ñooñu wala ñooñu Alaaji nañ participer ci
Non, dañ leen di,
Wala déggoo li ma la, amatuñ
liy doxal dëkk bi rek. Nañuy loué ci kër yi.
mais ñooñu dëkkuñu fi.
seen raison nekk fa.
Nañuy loué rek ah.
Mais dëkkuñu fi.
Waaw, am na ñu fa dëkkul waaw.
Ñooñu dëkkuñu fi.
Yaa ngi dégg ma
Mais ñooñu dañ leen war a delloo.
Dañ loolu war a delloo fi ñu jugee.
jigéen, bu boobaa dootuñu amati seen raison nekk fa.
Non, bu dee ñu ngi ci loué, bu dee ñu ngi loué di jënd lekk di def lépp.
Non, dañ leen non léewuñu.
Yaa ngi dégg,
Yow fii business xale yi nii ñuy jaayante.
te bu boobaa
Néew na nga gis ku business am mën a génne journée 10,000. Am na yalwaan kat ñuy wàccaale 10,000 chaque jour.
Dama ne la am na benn kay benn jour ma daje ko xam ne Orange Money
Mo
yalwaankat nga mën a tëb xëy bés nga mën a dal ci nit mu jox la léegi 20,000.
lan daje ci kii bi lan daje. Junni.
waaw.
Waaw.
Kii naan kii
C'est que xam nga ma jigéen da ngaa xamut te
Nga jël ko yónnee ko dëkk ba.
kii dafa xamul yalwaan.
Yow de dangaa yow dangaa xamul nag.
Baadu yalwaani mi ngi naan nii de.
yow da ngaa xamut yalwaan yi.
Ngay def nii.
Alaaji, baadu xëy yalwaani mi ngi naan nii de.
Attan ngaa xëy nag kolo, boo kolo dinañ, parce que li ngay def di kii am na ay point.
Waaw.
Ma jigéen, ma wax leen, c'est que Sénégal moom, ma wax la leen, nit ñi dañuy saraxe, nit ñi dañuy saraxe carrément.
Wax na dëgg de.
Ak ñoo mën a saraxe Sénégal.
Yaa ngi dégg?
Ah mais loolu maan la ko.
Mais en tout cas bu fekkente ni bi kii sooy bu wallaahi am na noo xamante ni buñ ko organiser mbir mi dana gën a
Day dox. Kenn du yàqal kenn.
Mais Alaaji, bu boobaa mbaa du ñoom ñëpp nag du ñu bàbbeeku ñëw ci biir réew mi nag
te dana gën a rafet.
Laay laa déedéet,
encore.
Non, mënuñuy bàbbee ko wala comprendre li ma la.
yow comprendre yow comprendre de.
Yow am na ñoo xamante ni bi sax fi mu toll dañoo war a jot sarax te Rus nañoo génn di ko def.
Non, man waxuma ko ci côté sarax gi de, mais étranger yi.
Mais am na nu muy demee di nga mën a def enquête xam ni ñi yeyoo nañ ko.
Mais kii problème étranger yi la.
Étranger yi laa wax man.
Non, étranger yi nañ leen delloo seen dëkk. Ma ne seen dëkk dañoo wax ne ñii dañ leen a tere ci seen dëkk yelwaan, ñu bëgg a ñëw fii di yelwaan, ñooñu dañ leen delloo.
Waaw, loolu laa wax. Waaw, mais Tahirou ñooñu lay wax nag.
Premier ministre bi defoon na ko. Jëloon nañ fi ay kii di leen, man kay xaw ma dañ xam nga bu ñu leen di yóbbuwaat bi yoon nañ téye paas.
Paase la.
Parce que dafa mel ni dañoo yóbbaale seen paas. Parce que dañoo dem paasaat ñëw.
Non mais da ci non
Ñu wax rawuñu leen.
Dañ leen yóbbu.
Non, da ci am graaw loo
Mais ça
Non, dañ leen a yóbbu nañ leen.
xam ne xam na man sujet, man sama problème du yelwaan bi de, man sama problème mooy
Ñu ci seetaan naa ko fii.
Étranger yi
Waaw,
trafic
lay
étranger yi.
maanaam trafic d'enfants bi ak
wax.
xale yi ñuy jël.
exploitation des enfants. Da ngay gis ko yor juróomi xale yu tolloo day est-ce que moo leen jur?
Ak xale yi ñuy exposé si tali bi ak oto yi.
Xale yu ndaw la ñuy yor.
Kooku est-ce que trafiqué wul ay xale?
Xale yu ndaw.
Oui.
Te puis xale yi nekkuñu sax ci sécurité.
Maanaam ay xale yoo xam ne da leen trafiqué fële.
Si tali bi, ci oto yi.
Beneen bi teg ci di
Mais sooy bu
Ci mbëkkante.
exploiter xale yi, maanaam xale yi.
Mais sooy bu am na ñu bari ñoo xam ne ci zone de captage ci ginnaaw foofu fa lañ dëkkoon. Biñ leen génnee ngay xam ne ñii fii lañ nekkoon.
Non, li doy waar mooy da ngay defar sa kii, gis nga seen dëkk.
Doon ñëw di fanaan ci buntu kër yi. Wallaay Azim,
Xam nga
C'est grave.
ñu bari fa
tey am na ñoo xam ne
Dañ leen ko faa tere de.
lañ dëkkoon, fa lañ
maanaam seen dëkk, yaa ngi dégg, xam nga yow fii da ngay defar sa tëli ba mu rafet, defar say kii ba
Wallaay, def say trottoir.
ñu ñëw toog fa.
pare, ñu ñëw teg fa.
Ci feu yeeg fu ne la ñuy taxaw.
Te seen dëkk dañu ñemewuñ ko fa.
Waaw.
Léegi nag ñoo xamante ni bii tere nañ leen ko ci seen dëkk, ñu ñëw bëgg la ko imposer.
Waaw, nee nañ teraanga Sénégal lañ wax.
Mais quand même.
Xoola saa biñ leen génnee, gis nga,
Yow son yi bu kat loolu da yàq dëkk bi
Pays
xoola
nag,
de la teraanga, ñoom bi ñu
saa xoola
baal yooyu.
déggee Sénégal pays de la
saa
Non, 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 yow boo
teraanga.
biñ leen génnee ci pont bi nii, ci yoonu pont bi noonu foofu lañ doon fanaan, fa la ñuy
demee ville, yow dem nga ville ba gis leen. Dem nga ville yow.
Gis naa leen.
fanaan def góor ak jigéen,
Ah, baaxul.
Maa ngi gis ñu teg kii, ñu ngi teg
ci kër ak jabar fa la ñuy fanaan.
Fa la ñuy fanaan di togg seen kii yooyu, xaw ma acak la, xaw ma
Supp ñan ñoo teg supp?
mais ñoom
Ñi yalwaan.
nuñ ko waxee.
billaay
Barki Yàlla, xale yi toog ci seen pot chambre yi fi ñuy toggee,
supp bu kii ci
Te loolu
fa la ñuy toog.
xam naa saf na ni ma ko gisee noonu.
daal il faut
Supp bi neexoon na quand même.
Nuru na ko. Waaw, dama ne nuru na ni saf na.
que autorités yi gën a gëstu.
Barki Yàlla dañ cee war a jóg.
Maanaam taalibe yi ñuy wax nii, taalibe yi ñuy wax nii taalibe ak seen daara yi ñuy wax des fois nekkuñu problème.
Fan yee si ginnaaw noonu lañ defoon rond-point case ba fees fa dellu, waaye jëlee nañ leen fa.
Xam ne taalibe yi ñoom
Ah, waaye
Problème bi ñuy def.
dajalowuñ fenn nekk en permanence.
Déedéet.
Taalibe yi dañuy xëy yalwaan yi balaa midi
Am nañ daara bu ñu nekk.
ñu dem ñibbi,
Ñu génn dem, mais ñoom fa la ñu dëkk.
dem nañ seen yoon, bu ngoonee ñu génnaan balaa guddi dem nañ seen yoon.
Mais ñee tout le temps ñu ngi ci mbedd.
Laay la
Mais ñee ñi ngi ci mbedd mi.
fa la ñuy dëkk.
Man taalibe yi nekkuñu sama problème de.
da ngay gis koo xam ne dafay ëmb,
Ok.
Waaw.
nga rombaat ko fa ay kii mu am doomam yore ko.
Waaw, si si.
Da nga leen di gis ñu jëkkër ak jabar nekk fii. Man des fois guddi booy da nga leen di gis.
Ah.
Est ni
Oh, mais dafa doy waar de affaire bi.
Doy na waar.
exploitation boobu ñuy def, surtout ay xale jigéen yu ndaw nga tàmmal leen mbedd mi noonu,
Oui oui. Wallaay de sax.
Baaxul.
ñooñu lan moo ci ëllëg?
Na baaxul moom.
Waaye
Wóor
Nañ ci wax de,
Doy
na Yàlla.
wax na dëgg de, kii lu mu wax wax na dëgg de.
na waar en tout cas, am na solo Soukeyna.
Donc loolu lu jara kii la.
Mais am na ñoo xam ne bari na ay yalwaan ñu xeex ak yow de li ñuy am.
Non non, waaw.
Nit weer na bureaucrate amu ko weer.
man de ab sénégalais bi yelwaan def ma
Sooy bu nag yow.
Ah,
problème, mais jóge mais bàyyi sa réew ñëw fi di yelwaan moom.
Non, ñu bàyyi sa réew ñëw, xam nga loolu mooy
Loolu la Tahirou
Am na de ñoo
problème bi quoi.
di wax nag, loolu
fan ngay taxaw
da kii
la Tahirou di wax.
loolu?
ah laajal Assane, boo génnee laajal Assane Mesere rek, am na yalwaan kat yoo xam ni ah man non ah yalwaan yow am na ñoo xam bu ñu la yalwaanee nga dem toogi, bu ñu la nee am rek journée bi nga dem, xam nañ fi ñu leen fekk.
Fan ngay taxaw? Fan ngay taxaw pour am loolu? Laa ilaaha illa.
Defoon naa ci émission, dinaa ko delloo si.
Non, am na non am na ñoo xam ne dañuy joxe, am na ñoo xam ne duñoo mën a sarax,
Fii am na ñoo xamante ni bii tey ni ngay wax noonu, am na ñoo xam dañ daan dem ba ay Arabie Saoudite di jëli ay azaka di
duñ joxe weccet.
Waaw.
dajale.
Am na ko fi nettali woon ba mu demee màkk am.
Am na ñu koy dem def. Waaw, dajale ay azaka ñëw.
Waaw, loolu kii nga xam ne kii naa ko de asa màkk la dem, nee na toog di doxantu benn rek benn waay fekk ko fa foog ni day yalwaan, mu jox ko lu
Waaw.
Kan la?
duun.
Waaw.
Ci sénégalais yi la nee dafa demoon rek màkk
Waaw.
Kii
Ñu sela muñal la
kii benn
tonton aada tonto aada moo
tono aada la xuma
waaw
ko doon nettali waa
sela muñal.
tonto aada waaye tonto aada na ko
Si la muñal
aada ne Màkka
Tono aada waa.
nee na mu teel a kii ni
neen la ko naaru
Nee na mu xëy rek dem, nee na mu xëyaat dem.
mu teel a xëyaat ñëw parce que dañuy def
ah.
Bu doon manit bu doon manit noonu laay def, damay dem toog foofu rek.
yooyu, waaw dañ lay fekk foofu rek jox la lu duun
dajeeg moom rek ne ko
D'accord, jërëjëf, am na solo.
Àggal.
asaka
Am na ñoo xam ne boo dajeeg seen azaka, boo deful ndànk da ngay wër di joxe azaka après.
yamala fa aj ga, boo deful nag fa nga yamala aj ga.
Waaw, waaw, loolu la.
parce que naar yi azaka yu duun la ñuy joxe.
Yàlla nañ ci Yàlla musal fa ngay ñibbi.
Waaw.
Mu ngi noonu, jërëjëf, am na solo Soukeyna. Xanaa di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha allahu rabbi.
Incha allah.